أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على نبيه ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ak yéen gannaaw ba ñu jeexalee, ndax nañu waxoon ne li nga xam ne mooy waxi fenkat boobu di Fadel Njaay, duñu ci attardé, duñ ci yàgg, danañ déglu li mu wax rek ñu tontu ci mu jeex. Suñ ci xasee ba tontu nag daal te wëlbatiku woon ko gannaaw, te amaana dootuñ dellu seeti ci moom, ndax ñun daruura moo ñu fi indi. Waaye ñun ak Fadel rek loolu du ak waxtaan, ñun ak Fadel loolu du xam-xam, ñun ak Fadel loolu du dara, loolu tardel sa bopp la. Moo tax jëmm la joo xam ne comme fen la def métier, moo tax daanaka duñu amu jotam lu bari. Dañuy wax ci xam-xam koo xam ne say sëriñ dañuy fen ñu koy leeral, sëriñ si mujj mënatuñoo dem ci xam-xam, wala ñu tontu wala ñu leeral seeni taalibe gone gii lii mu wax nii te wane ay firnde, loola yow sëriñ bi loo ci xam, kenn ñemewu koo laaj, moom itam ñemewu caa leeral dara. Léegi nag mujj na wahaabi yu ni waxatuñ ci waxi xam-xam, ñu ngi jublu ca wàllu njabaraki ay kurusaki lasraaraki yu ni mel ngir faagaagal ab doomu aadama boo xam ne ci xam-xam lay wax. Te xëy xaata nag loolu mënul nekk. Koo xam ne say sëriñ waxatuñ ci ña nga ca leneen, ña nga xool neneen nu ñuy doxe nu dul xam-xam. Te xam ne foofu taalibe bu fa bëgg a taxaw ne dangay wax ci xam-xam, ay tappale nga nar a def, ndax xam-xam amatu fa, amatul luñ mën a jàkkaarloo ak nit ñi. Loolu faaw mu leer. Yow yaa ma yépp ma wax dara nga teg ci baat, waaye sa sëriñ su ma waxee du tontu. Wax na fi ne diw nangam ak nangam, nettali ko ci mbooloo mu bari, ma génn wax ne li mu wax du dëgg. Benn waay yónnee ko mu ne effectivement li waa ji wax mooy dëgg, maanaam effectivement li Modou Kama wax loolooy dëgg. Waaye yow li nga waxoon fële ca mbooloo ma nag te du dëgg nag, mu ne daa am fu mu ko yére woon rek wax ko fa. Maa man noonu laa nekk ak say sëriñ, man du ma sa moroom, man ma wax ngay wax loolu, man ëppale naa sama bopp loolu. Kon suñ demee ba siq wax rek, doo fekk ne daruura bu metti moom moo fa taxaw. Daruura nag bu xasee ba taxaw, waxuma la def lu dagan sax, waaye jëfandikoo lu xaraam sax, comme niñ koy waxee ab daruraat tubixul maxduraat. Te jàpp naa ne nag yow wax ak yow maxduur la, ndax nit ku tekkiwul dara la arab ba doon wax rek, su fekkee ne képp ku bëw rek ci xaj yi nga sànni koo xeer, daanaka da nga far mujj tardé. Lim doon wax nag mi ngi ko doon wax ci dunduk Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Adduna bi yëpp mën nañ dëppoo ne ci xam dundu Cheikh Ahmad Tidiane ak fu mu jaar ak lu mu wax ak lu mu def ak fu mu dem, man duma ci Fadel. Maanaam Fadel warul taxaw ma taxaw ñuy wax ñun ñaar kan moo gën a xam Cheikh, loolu mënta nekk, lu dul rek ay fen a taxaw. Waaye ndax Cheikh Ahmad Tidiane mii sama sëriñ gis na diw wala gisu ko, dem na place sàngam wala demu fa, wax na nangam wala waxu ko, loolu moom maa gën a placé pour wax ko, maa ko gën a xam 100 000 yoon, gën koo xam sëriñam. Waa léegi lu tax ñu ciy werante? Man kay boo waxee dara dama koy daj ji teg ko nële, nga war a indi luy dëgëral mbir mi.
Te li ma dajji teg ko nële mooy Siqli, ku ñuy wax Ahmad ibn Muhammad as-Siqli, cheikh mosul jóge ci barab dem ci moom di ko ziyaare ji. Loolu ay fen la ak ku ko mën a wax ci àdduna bi. Yaa axi, loolu sooy ñëw da ngay ñëw indi luy wéral ne loolu am na, waaye yow xam nga ne li nga indi ay fen la. Léegi nga ne non, ba xam dëgg la am dëgg, loolu indiwuma fii, waaye am na fu ma ko fekk. Li jaroon a mubaahala nag mooy ndax am naam amul ànd ak tax. Est-ce que Fadel xam na dooley mubaahala mooy lan? Est-ce que mubaahala dees na ko def ci lépp, ci lu ne? Waaw, li ma wax mi ngi ci barab sàngam, la nekkul fenn, da ngay fen. Nga ne ah damay fen, kon nañ mubaahala. Loolu mooy ñàkk dégg diine ci àdduna. Loolu fala ñàkk xam sunna si yonent bi, ñàkk xam la borom xam-xam yi wax, fala mën a yem. Mubaahala mooy ku nekk ñaanal moroomam alkande ci charte su fekkee ne li mu wax du dëgg. Loolu nag dafa bokk ci lislaam la bokk, maanaam loolu am na ci aayab Alxuraan a koy dëgëral. Waaye kañ la nit war a woote mubaahala? Foofu la xam sunna di nekk nag. Kañ la nit di woote mubaahala? Tey añoo nga ne añ naa, da ngay fen, añoo nga ne nañ mubaahala. Liir naa jawaahir, ma ne liiroo ko, nga ne nañ mubaahala. Li nga wax amul ci benn téere, nga ne am na fu mu ne, man la da ngay fen, nga ne nañ mubaahala. Loolu mooy ñàkk fer ijji ci sunna moom. Mubaahala boroom xam-xam yi dañu wax ne dafa am ay charte yuñ koy defee, te charte yooyu ñu ngi ko jëlee ci Alxuraan ak sunna ak nettali yi ak waxi boroom xam-xam yi. Te lañ ca mën a tënk mooy laa tajuuzu illa fi amrin muhimmin shar'an. Maanaam mubaahala deesu ko def lu dul ci mbir mu am solo lool ci sharia. Waaw, liir nga téere beeg liiroo ko, li nga wax nekkul fenn, loolu moom amrun muhimmun fi shar'i. Day nekk amrun muhimmun shar'an waqaa fiihi ishtibaahun wa inaad laa yatayassaru daf'uhu illa bil mubaahala. Maanaam day nekk mbir mu lëtt boo xam ne lay amul fuñ mën a jaar fudul mubaahala pour wone dëgg. Waaye liir li nga wax nekkul ci benn téere, est-ce que lay wi pour mu taxaw faaw mubaahala day am? Nekkul ci benn téere, mi ngi ci téere bii, loolu mooy lay wi. Dafu pour nga dafu waa ji wax ji mu wax ne la li nga wax nekkul ci benn téere, du mubaahala. Boo mubaahala rek xamoo dara ci sunna si. Nekkul ci téere, da ngay photo daan ne téere baa ngi nii, wax jaa ngi nii, wax ji jeex na. Waaye kaa ñu mubaahala ci lan lañuy mubaahala? Kon su boobaa mubaahala day fekk mbir moo xam ne kenn mënu ko jaare fenn ba layal ko, ba mën koo dëgëral, lu dul ku nekk waat. Te loolu day nekk mbir mu am doole ci sharia, mbir mu fulla wu. Dégg nga, loolu mooy mubaahala. Loolu nag soo ñàkkee fayda ba ne kaa ñu werante ko, kaa ñu def ko ci ndax téere bee am na téere bu mu nekk wala nekku fa, est-ce que li ma wax am na fu mu nekk wala nekku fa, day loola li ko war a waral mooy suñu demee ba xam ne suñ ne nekk na ci barab sàngam, nekk na ci téere sàngam, dëgg day taxaw. Waaye yow xam nga ne dëgg taxawul, ndax wax nga ne ñëwu pour wax ndax wax ji dëgg la am déet, waaye daa am fu mu nekk, am fu mu nekk lam isaalawul benn shubha, am fu mu nekk iqaamawul benn xujja.
Kon lan mooy iqaama xujja? Ñu wax ndax mbir mi am na wala amul, ndax Siqli gisante na ak Cheikh wala gisante wuñ, ndax Cheikh mos naa jug di seeti Siqli wala déet. Loola yow nee nga am na téere yoo xam ne jële nga ko fa, te téere yooyu nee na gisante nañ waaye Siqli moo bañ ne du ko recevoir wala des fois da koo dàq. Waaw, loolu lan mooy dëggal wax jooju? Maanaam nga indi wax jooju, lan moo koy dëggal? Lan mooy iqaama xujja? Mooy ma waat loola, ma mubaaxala ak yow ci wax ji nga gis yow, ndax wax ji dëgg la wala déet. Man nag maa ngi waat tey ne wax ji ay fen la ci kaw ay fen, dara du ci dëgg. Ak ku ko mën a wax nag di la xaar ci mubaaxala boobu nag, maanaam ndax loola ñu nettali am na wala amul, foofoo jaram mubaaxala di. Ndax su ma mubaaxalaa ak yow ci ne fekk nga ko cib téere, waaw léegi buñ mubaaxalaa ba noppi ba kenn al ko, ban xujja mooy taxaw? Dara. Ndax ba tey la nekk ci téere booba nga gis ay fen la, te yow xam nga ne ay fen la, moo tax taxawoo wax ne léegi dama loola mu indi dëgg la. Déet, da nga ne déedéet, ay dëgg la du dëgg ak yooyu taxulaa jóg. Xam nga ne ay fen la moom. Te wallahi wal quraanil azimi ay feni neen la, loolu dara du ci dëgg. Te nag dara du ci dëgg gi waxuñu ko sànni. Waxu cheikh ak waxu ñi fekke cheikh ak waxu ñi nettali te duñ ay taalibey cheikh, même histoire bi dara changé wul. Même li nga indi boo déggoon tuuti arab moom la ñeneen ñi indi, même téere tarixa yi loolu moo fi nekk. Lam yukallimhu fi shay'in aslan. Léegi kan lañu nisba damir bi? Lam yukallimhu, kan mooy al mukallim? Ki ñuy dàq naan waxul mooy kan? Foofu nga koy xamee, ndax lam yukallimhu ay lam yukallimu siqliyu cheikha atijaniya wala lam yukallimu tijaaniyu siqliya, ban la ci? Loolu faaw nga dégg arab, dara xamoo ko ci arab, ay feni neen nga taxaw. Maa ngi ciy ñëw. Cheikh na Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu ci dundam, boo ko xamul ma xamal la ko, amul benn sëriñ bu mu dem ngir sëriñ ba, ngir gis sëriñ ba, sëriñ ba ne ko duma la recevoir. Loolu amul ci, waxuma Siqli de, amul benn sëriñ boo xam ne Cheikh dem na fa léegi bëgg a gis sëriñ booba, sëriñ bi ne ko duma la recevoir, yow Cheikh, yow ci bopp laa du recevoir, mais maanaam dinaa recevoir keneen ak yooyu, maanaam bañ a recevoir jëmmi Cheikh, loolu amul. Am na nag mu dem bëgg a gis kenn, ñu ne kii kenn du ko gis, du recevoir kenn, yemul ci Cheikh, du recevoir kenn. Loolu am na ca ñaar, mais ba tey du Siqli. Ñaar ñooñu du ñu recevoir kenn, yemewuñ ko ci ay diw ak diw sàngam. Cheikh bi mu demee Tunisie, wax nañ ne jàngale na fa am at moo xam ne da doon jàngale ba kilifa ak dëkk ba bëgg koo téye, fay ko xaalis ngir mu toog di continuer di fa jàngale, di fayeeku salaire. Fekk moom Cheikh yoonu Màkkaa ko tax a jóg, noonu la fa génnee. Waaye ca foofa nag ba mu fa nekkee Tunisie boobu, dafa amoon wali yu siiw wu ñu xam, woo xam ne ñeenti nit ñoo koy gis. Maanaam léegi ku bëgg a gis wali yu woowu ma nga ca xalwa am, ku ko bëgg a gis la ngay wax ak moom day jaar ci kenn ci ñeent yooyu, ñeenti nit ñooñu ñooy dem ci moom. Cheikh bëgg naa gis wali yu woowu, waaye wali yu woowu du ma la recevoir yow Cheikh de, maanaam wali yu woo du recevoir kenn. Dégg nga, wa kaana laa yazanu li ahadin, loolu moo am ci téere tarixa bi. Laa bu fekkoon loolu mazamma la, maanaam lu garaaw a garaaw la, kenn du ko nettali kon, comme ni ngeen ko xamee ne, wala boog ni ngeen di waxee ne gars yi lu naqari ci ñoom dañ koy nëbb ak yu ni mel. Kooku daawul May kenn recevoir kenn pour mu gis ko lu dul ñeenti nit. Bokk na ca ñooña, ñeenti ñooña, kenn ka mooy Sidi Abdou Samad ar-Rahawi. Sidi Abdou Samad ar-Rahawi nag moom la Cheikh giseel, wax ak moom lam soxlaa kilifa gële. Kooka daati dem yóbbante ba ñëw wax ko ne ko nee na nangam. Loolu mooy kenn ki. Kon kooka moom recevoiru ko, waaye kooka itam recevoirul kenn, amul lenn itam luy tax muy recevoir kenn. Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ba mu demee ba Màkk, ba mu demee ba Màkk, am na fa ca Màkk itam ku ñuy wax Sidi Ahmad bin Abdullahi al Hindi, nga al Aariful Hindi ca Màkk. Moom itam kenn du ko gis. Moom itam muraasala lañ defante, maanaam dañoo bindante. Waaye kooku wax ko du ma la recevoir di, daf ne ko man yow laa doon xaar, lii nga xam ne am naa ko yépp yow yaa koy donn, yaa ko war a donn, ànd ak teg ko bët. Dégg nga, dinaa faatu 20eelu fan ci weeru tabaski wi ci at mii, te yow yaa may donn, yaay donn samay secret, nangam ak nangam, maa ngi sàkku ci yow ñaan, ànd ak gisante wuñ. Dégg nga, moo ko digal ne ko boo demee ba Médine da nga fa fekk xutb bu ñuy wax Abdul Karim Samman. Ànd ak kii nag li mu koy wax yëpp recevoir ko de, daf ko bind. Waaw, ñii ñoo am ñoo xam ne, ñii ñoo am ñoo xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu maanaam dem na war leen a gis te ñooñu recevoiruñu ko. Ñooñu nag yemuñ ci Cheikh, kenn da leen a gisul, kenn da leen a gisul. Loolu mooy mbir. Léegi nag lan moo am ci wàllu Siqli, lan moo ci am? Li am mooy Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, dafa dugg Faas, jàppal ne mooy rexlaam bu njëkk bu mu génn ay ma di ñëw Faas. Rexla bu njëkk bi, rexla bu njëkk bi kañ la woon? Boobu Cheikh mi ngi am 20 at wala 21 at. Boobu Cheikh ndaw luy jàng la, di gëstu xam-xam, di bëgg xencu jeexitu nit Yàlla yi. Fu mu dégg ku baax mu jaar fa siyaare ko, fu mu dégg borom xam-xam jaar fa, fu mu jaar itam am tuut lu mu fa jàng. Su fa gisee ku fay jàngale ci yoon wii, jàng na fi qiraatu sabr, ci yoon wii jàng na fi lu jëm ci wàllu tajwid, ci yoon wii jàng na fi xadiis, ci yoon wii ziyaare na fi ay borom xam-xam yu bari. Mooy bi mu amee 20 at, 21 at. Du Cheikh dafa jóge Tilimsaan nekk borom tariqa, wala mu jóge Abi Samghun ñëw Faas. Ci gannaaw ba mu amee tariqa ak ami taalibe ci la gis ku ñuy wax as-Siqli. Loolu du dëgg de. Ba mu amee 20 at jàpp 21 at la njëkk a ñëw Faas. Ba mu ñëwee nag dem na ci ay barab yu bari, gis na itam ay boroomi xam-xam. Dégg nga, gis na itam ay boroomi xam-xam. Boroomi xam-xam yooyu nag dañ koo wax ay wax yu rëy, jox ko ay mbir, ñaanal ko. Xanaa kon Siqli rek moom moo ci xam ne Cheikh moom du ko ñu war a recevoir. Kam njëkk a gis mooy Yamlaxi, waxoon naa ko, at-Tayyib ibn Muhammad ibn Abdullah al-Sharif al-Yamlaxi al-Alami al-Wazani, moom la njëkk a gis. Jox na ko tariqa bu ñuy wax tariqa al-Wazaniya. Cheikh daje na ak moom, waxtaan nañ, siyaare na ko, Jox na ko tariqa, ijaazaal na ko, yépp am na seen diggante. Mu jóge foofu, kooku la ñépp dëppoo ne moom la njëkk a gis. Mu jóge foofu daati wàcc Faas, te loolu ca Wazaan la woon. Mu wàcc Faas, bi mu ñëwee Faas ci benn jàkk la toog. Ci biir jàkka jooju am na fa xutbu bu fa nekk bu ñuy wax Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad al Xuseyni as-Siqli. Moom Fadel daf doon fen di wax ne Cheikh lu tax mu askanoo ci Tijaaniya te bàyyi askanam wële. Kon loolu li muy wane mooy fële askanoo wu fa, ay tappale la yoo xam ne moom moo ko rabbu gannaaw ba nga xam ne mbir ma jëm na kaw mu askanoo ci yonent bi. Te fekk koo gis ci gaa yi dafa am aw askanam, maanaam kii Ahmad as-Siqli la tudd, foofu lañ koy nisbaal. Mi ngi tudd Ahmad, baayam tudd Muhammad. Niki Cheikh mi ngi tudd Ahmad, baayam tudd Muhammad. Siqli mooy nisbaam, Cheikh At-Tijaani mooy nisbaam. Ku ci ne ci ñii nag boo toppee seen askan, boo toppee askanub Siqli ci Xuseyn lay teere, moo tax ñu naan as-Siqli al-Xuseyni. Boo toppee askanu Cheikh ci Xasan lay teere, moo tax ñu At-Tijaani al-Xasani. Fan la problème bi nekk? Ci jàkka jooju fa la gisee ak wali yu woowu, xutbu boobu Ahmad as-Siqli. Gis googu nag fa la mbir yépp yem. Gis na ko, séen na ko, waaye demul ci moom, nuyuwu ko, waxul ak moom, saafoonte wuñ. Siqli moom est-ce que gis na Cheikh sax moom, maanaam Siqli est-ce que xam ne kee taxaw ne kee mooy Cheikh ba koy bëgg a recevoir ak yu ni mel. Waaye Cheikh moom wax na ne gis na, te loolu kat du ñun ñoo ko fent. Cheikh ci boppam moo wax loolu, moo wax loolu. Cheikh ci boppam moo wax loolu. Rawdul Muhibbil Faani dama ko abale, mënatuma koo photo pour indi ko, waaye ci Bughyatul Mustafid ba muy wax ci Siqli nettali na la ca rawda, la ca Rawdul Muhibbil Faani, nga xam ne al allaama Ibn Mishri moom moo ko taalif. Daf caa wax ne Cheikh nee na: wa kadalika mawlaaya Ahmad as-Siqli lam ukallimhu xatta alkalaam. Cheikh mooy wax de, Siqli de gis naa ko nii, waaye waxuma ak moom benn kàddu. Walam ajlis maahu, déw ma tamit toog ak moom. Cheikh ay wax de. Wa huwa bi izaa'i fil jaami, maanaam ci jumaa jiñ toogoon wala jàkka jiñ toogoon, moom mi ngi làng ak man, waaye déw ma toogi ak moom, waxuma ak moom benn baat. Lan moo tax? Mu ne lima raaytu min xaali ahli dunya alayhi, li ma gis ci xaalam mu mel ne nitu àdduna. Wa kaana fi zanni, 21 at la am. Wa kaana fi zanni anna alwaliya lam yakun wala laa yakunu ka xaali ahli dunya, fa lihada taraktuhu. Mu ne damaa gis mu solu colk ak niti àdduna, rafet lool àdduna lool. Mi ngi mel ne ci ñun rek ko fi gisoon sëriñ boo xam lam sañ sa rëy na, da nga naan du waliyu. Noonu mooy suñu jàpp-jàpp su fekkee suñu xam-xam xóotul, waaye buñ demee ba ci kanam dañuy xam ne ah, loolu du dara ci waliyu, loolu du dara. Ma jàppoon ne waliyu nag du mel comme ni waa àdduna di mel ci colk. Ma ne mu ne looloo tax nag taraktuhu. Moom da doon wër ay nit Yàlla, waaye gis na kenn koo xam ne moom da caa sikki sàkka ngir nam ko gisee. Après nag la xam ne diw mii ndekk di waliyu wu mag la woon.
Wali yu mag la woon. Loolu moo nekk ci Rawdul Muhibbil Faani ci kàllaamay Cheikh. Cheikh mooy wax diw sàngam nga xam ne dañ ne gis na ko, gisu ko, dàq na ko, dàq ko. Cheikh ne man gis naa ko man, waaye tooguma ak moom benn yoon, waxuma ak moom benn yoon, te mi ngi toog ndax nangam moo tax tooguma, nangam moo tax. Ba mu demee ba ci kanam nag ci la xam ne nag diw nangam man maa jortoon lii, ndekete affaire bi bi xilaafi zalika. Borom Rawdul Muhibbil Faani moo bind itam téere bi ñu Aljaamiu li Duraril Ulum, muy Sidi Muhammad ibn al Misri Assaihi Alxasani, moom itam shérif la. Alxasani boo toppee askan day dem, waaye faaw itam mu am fuñ ko mën a dàkkantal, te mooy Assaihi li Fadel di bañ, Attijaani Alxasani. Moom moo nett li itam ci téere bi ñuy Aljaamiu. Aljaamiu nag dara ëpp ko doole ci tarixa bi ci téere, moom la ñuy méngaleeg Jawaahirul Maani, ndax ñoom ñépp ci dundu cheikh lañ ko bind, te ñu ko bind ñooy gis cheikh, ñoo ko laaj, cheikh wax leen ñu tontu, ñu bind loolu yaxal ko. Ca biir nag daf caa wax ne gis naa ku ñuy wax At-Tayyib al-Yamlahi, ku siiw ci Maghrib, di ijaazaal na ma, def ma nangam nangam nangam. Mu dem ba ne nag wa kadalika Mawlana Ahmad as-Siqli. Mu ne Yamlahi moomu nag gis naa ko mu ijaazaal ma, mu defal ma nangam ak nangam, waaye doxaluma mbir ma, ngir ne dama gis ci moom maanaam xaw a àdduna we. Wa kadalika Mawlana Ahmad as-Siqli, naka noonu Mawlana Ahmad as-Siqli lam ukallimhu xatta alkalaam, xatta alkalaam ba ci wax rek, wax rek, waxuma ko dara. Lima raaytu alayhi min hayati al-aama, ngir li ma gis ci moom ci melokaanu nit ñi nga xam ne duñu ay waliyu, nitu ordinaire yi. Loolu mooy ba ma amee 21 at. Xam ne man tasawuf bi damay gëstu ak bëgg a dajeek nit Yàlla yeeg nangam ak nangam. Te bu ma demee ba ca kanam nag dinaa xam ne diw wali yi la woon, daa meloon nii rek nangam ak nangam, wala lii yàqul dara ci wala nangam ak nangam. Moo tax mu ne wa baada dalika uxbirtu annahu kaana qutban. Gannaaw si loolu nag lañ ma wax ne ma yii kooka xutbu la, waaye man xaw ma ko. Amaana sax su ma ko xamoon noonu ak li may gis ci moom hayatul amma yépp dinaa ko siyaare, waaye xaw ma ko nag. Ma daan ne ah kii de xam naa ne sëriñi kii la rek, waaw. Ndax booy dugg ci tasawuf da ngay jàpp ne maanaam lu jëm ci wàllu wilaaye moom ak nit ku nekk wali yu dëgg-dëgg daanaka day am taqashuf, du dara du ko ñor, nangam ak nangam. Te xamoo ne nit mën na nekk wali yu ba noppi di sañse lu rafet a rafet a rafet lu àdduna we, waaye nag loolu yàqalu ko dara. Loolu nag kan moo koy xam ko xóotal. Waaye moo tax Cheikh ne après nag laa xam ne nekke moom xutbu la woon. Moo tax ca Bughyatul Mustafid Arabi Saayex ba borom mun ye waxee ba tudd Siqli, daf ne wa amma al qutbu Mawlana Ahmad Siqli al mazkur fa huwa maarufun bi Faas waadixun mashhurun wa siyaaqu nazmi yucti anna sayidana axada anhu aw tabarraka bihi li atfihi ala alqutbi qablahu. Mu ne nag bu ñu xoolee borom mun ya ni mu tëralee affaire bi, liñ ci mën a jële ci kaw gi nii mooy day mel ne day saxal ne Siqli Cheikh gis na ko, dem ci moom, dégg nga, jël ci moom, barkeelu ci moom ak nangam, ndax da koo ataf ci beneen xutbu boo xam ne Cheikh jël na ci moom, Cheikh nuyu na ko, Cheikh daje na ak moom. Mu ne walaysa al amru kadalik, Mbir yi demeewul noonu, ndax booy liir mun ya day mel ne borom mun ya li day mel ne nazmu bi ni muy tërale mooy gis na ku ñuy wax Yamlax yi, naka noonu la dem gis ku ñuy wax as-Siqli, ñoom ñëpp ñu daat koy gërëm ak nangam ak nangam. Fekk nazmu bi moo tëddee noonu. Fa kaana min jumlati man ataahu min awliyaai asrihi al awaahu sayiduna tayibu xilfatu fudal wa farisu lxalbati Ahmadu Saqal. Ñi ñëpp gis na leen. Wa gayru zeyni wa gayru haadaynika min ahli lminan ka sayidi Muhammadin Najdil Hasan, te mooy wan jëli. Dégg nga, kon booy liir day mel ne gis na ñii ñëpp, gisante ne ak ñoom, toog naa ak ñoom, fekk Siqli moom mii moom def ko ci génne. Idi thaabitu mimma balagana an cheikhi annahu shahadahu fi hadihi alwijhati bi faasin wa absarahu wa lam yaxud anhu shay'an bal wa lam yukallimhu fi shay'in aslan fi ma axbara bihi an nafsihi. Cheikh moo waxal boppam ne man jëluma ci moom dara, waxuma ak moom, tooguma ak moom, ndax nangam. Mu ne wa qad sarraxa saaxibu aljaamici bi dalika wa bayyana wajha alillati fi ma hunalik. Mooy li ñu waxoon sànq, borom jaamiu wax na loolu ne cheikh a ko nettali, cheikh nee na ma man bi ma demee barab sàngam nangam ak nangam laa fa gis, naa fa diw, waaye nag tooguma ak moom defu ndax nangam ak nangam. Loolu moo nekk ci Bughyatul Mustafid. Ñu génn ci téere tariqa bi nag dem ci beneen téere boo xam ne du téere tariqa bi, te mooy Sulwatul Anfas. Waa ji du tijaan. Ba muy tarjamaal Ahmad Siqli lan la wax, ba muy tarjamaal Cheikh Tidiane itam lan la wax. Sulwatul Anfas wa muhaadasatul akyaas fi man uqbira min al ulamaai wa sulahaai bi Faas. Ki ko defar moom la ñuy wax Muhammad bin Jaafar Ibnu Idris al Kattaani, moom itam al Kattaani al Xasani. Maanaam boo toppee Kattaani mooy nisba bi, boo toppee aw askanam day dem ba ci yonent bi, moo tax ñu naan al Xasani, ni ki yonent, ni ki Cheikh at Tijaani al Xasani. Dégg nga, borom Sulwatul Anfas nag ba muy tarjamaal ka nga xam ne mooy al Qutb as-Siqli dafa wax ne mooy diw ak diw ak diw, tarixaam nangam ak nangam, wax ci lu bëree bëree bëri. Chazeliya la woon, la bokkoon. Mu ne wa laqiyahu al Qutb rabbani Abul Abbas Mawlana Ahmad Tijaani. Kii du Tijaan de. Mu ne Mawlana Ahmad Tijaani gis na ko, daje na ak moom lamma qadima li faasin awwala marratin, mooy li ma wax sànq, maanaam ba mu njëkkee dem Faas moom Cheikh, te mooy atum 1171, fekk Cheikh am 21 at. Mu ne illa annahu lam yaxud anhu shay'an bal lam yukallimhu. Yii nag la Fadel di répété de, waaye daa xamul lu muy, maanaam lu muy tekkeek fan lay isnaad damair yi. Illa annahu lam yaxud anhu shay'an bal lam yukallimhu. Cheikh jëlul ci Siqli dara, waxul ak moom. Waaw, waxul ak moom. Loolu la wax ci tarjama ak Siqli. Léegi ñu dem ba muy tarjamaal Cheikh lan la wax, même wax ba daf ne wa laqiya aydan, gannaaw ba mu gisee Yamlaxi itam, wa laqiya aydan alqutba Mawlana Ahmad Siqli illa annahu lam yaxud anhu shay'an bal wa lam yukallimhu fi shay'in aslan. Lii Fadel répété na ko ay yoon yoon, waaye xam lu koy li muy tekki looloo koy të. Lam yukallimhu fi shay'in aslan, waxul ak moom dara, waxul ak moom dara. Kan moo waxul ak moom dara? Siqli moo lànk ne du wax ak Cheikh, wala Cheikh moo waxut ak Siqli? Ban moo ci am? Loolu nag arab ba koy lijjanti, ku ci firu ijji moom dangay toog xaar.
Ci Majmuu Fadaa'il Bashar mu ne wa laqiya al-qutb Mawlaay Ahmad Siqli illa annahu lam yaxud anhu Bal lam yukallimhu bi shay'in aslan.
Dégg nga lam fa wax mooy li ma wax sànq ba teeral te léeg nee na li ma wax foofu ci ay téere la ko jëlee de, téere yi ñoo wax lii. Wa laqiya al qutba Mawlana Ahmad Siqli, moom Cheikh tase naa qutb bu ñu xam Mawlana Ahmad Siqli, illa annahu damir ji ci kan la jëm? Ci Cheikh. Lam yaxud anhu, an kan? An Siqli, bal lam yukallimhu, lam yukallim man? Lam yukallim Siqli bi shay'in aslan. Kooku dees na ko raddu. Te kat moom moo ne téere bii laa ko jëlee, mi ngi tudd kenn du xam lu muy wax, day mat ma fadaa basar, doo xam lu mu wax nag, maanaam fee xol bee bona bona bon ba nga xam ne buy wax dara fi mu toll doo xam li muy wax, faw nga da ngay calculer lan la war a téere bi lan la war a doon wala nangam nangam, boo xamut daanaka doo xam li mu bëgg a wax lan la, ndax xol bu bon du wax dara, nekk naye ñeppi gémmiñ gi wax ay fenam yi mu war a fen, da ko naye def. Majmau fudalaa il bashar, moom sa majmau fudalaa ul bashar lay wax ne boo fa demee da nga fekk mu ne lii mooy liñ mosoon a wax di wa laqiya al qutba Mawlana Ahmad Siqli, moom la wax ci jaamia, lam yaxud anhu shay'an, Cheikh jëlu ci moom dara, bal lam yukallimu bi shay'in aslan, Cheikh waxut ak moom dara, lii lañ mos a wax di. Waaye boo déggul arab da ngay jàpp ne lam yukallimhu maanaam as-Siqli moo bañ na du wax ak Cheikh. Kon tarjamay Cheikh ci foo dem mooy gis na Siqli nii ci bët, waaye nag nuyuwu ko, demu fa, dégg nga, siyaarewu ko, joxantewuñ loxo, jógul pour dem fa, dañoo tase. Te ci fiñ tase ci waxu Cheikh mi nga xam moo dund affaire bi, man ci jàkka laa tase moom. Kon ku ne tase nañ ci mbedd da ngay fen, ku ne tase nañ ci marché da ngay fen. Maam ki dund ki fekke moo ne man maa tase moom ci jàkk, mais nag nuyu mu ko sax nag. La tax nag mooy nangam ak nangam, wax ji dafa leer, kuy fen nga jàll ci àll ba. Léegi nag indi say fen, ñun la li nga wax ay fen la, dara du ci dëgg. Loolu benn téere wax ko, nga daal indi benn téere daal ni téere ba nee na léegi lam yukallimu, kan lam yukallimu? Siqli lam yukallimu Cheikh, wala a Cheikh lam yukallimu Siqli. Boo déggoon arab nag loolu doo ko ci boole, di wax na nangam, nee na nangam ak nangam, di fen, ñuy wax ngay woote ay mubaahala. Te li nga xam ne moo jara mubaahala, mubaahala des koy def ci lu am solo. Li jara mubaahala mooy yow da ngaa wax wax bu yaatu boo xam ne la nga ci doon wax mooy nasabu cheikh bi nga xam dañ ko jokkale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne cheikh sëtu yonent la, loolu du dëgg. Mu ba wooteel mubaahala ci loolu du man de, tijaan yépp la cay fekke. Nga ne mustawal ilmi bu cheikh zéro la, doo woote mubaahala ci loolu. Yooyu moo jara woote, ndax kii moom la ñu gëm léegi di doxee ay ndigalam. Su fekkee moom zéro la ci xam-xam, bu mubaahala war naa am foofu, parce que loolu màbbu diine mën na caa amee. Kon lu am solo lañuy mubaahala. Yow nee nga cheikh daf doon trafiquer ay faux billets, ci la doon liggéey bañ jàpp ko dàq ko. Léegi loolu da nga cee war a mubaahala, doo ci woote. Loolu moo am solo, ndax kiy def loolu su fekkee affaire bi nekk na dëgg, diine ji day am problème, ndax mooy sëriñu ñu bari. Kon nag foofa jara woote mubaahala, te boo ca woote nag mbooloo ngi ñëw fekk si la ci loolu nag, ci mubaahala boobu wooteel ci loolu. Waaye li nga wax da ngay fen nekkul ci benn téere, nga ne waaw fenuma, naam aw fen la, waaye fen wi da nga ko bañ a askane sa bopp, da ngay wax ne wuti keneen kuy fen, nga ne diwa ko fen, du samaw fen. Fekk li waroon a sax rek te jar mu baax la mooy ndax loolu fen la wala dëgg la. Yow nee nga xawma Abul Qasim Az-Zayyaani, te yow nee nga gor nga goo xam ne gor sa gor soo xam ne rus ngaa fen, rus ngaa wax lu dëgg, nga ne xawma Abul Qasim Az-Zayyaani. Waa kii wax loolu war naa woote mu baax la moom. Xawma Abul Qasim Zayyaani, te man rek maa mënoon a wax loolu, man de xawma Abul Qasim Zayyaani.
Waaye keneen ku tëb ne ma yow xamoo sax Abul Qasim Zayani, yow ab fenkat nga. Léegi nag la jara woote mu baax la, boo ci wootewul, boo woote ci leneen kenn du la ci fekk si, waaye danañ la xamal ne li nga wax lépp ay fen la. Même téere yi nga sukkandiku woo ci téere yi, boo ko weddee da ngay photo téere yi ñu xam ko. Aw këyit wu nekk ci internet te dinaa ko wàcce, ca la li muy wax lépp ca la nekk. Maanaam forow këyit di liir nangam nangam nangam, nee na nangam, nee na nangam. Tarjumaanatu Kubra boo fa demee ci 460 nangam nangam indi na ko, day fen. Ndax ñun liñ doon wax waxu Siqli la, du waxu ay tilim saanak di defar ay faux billets. Te moom daf ne ci ñetti téere la ko indee, te Tarjumaanatu Kubra ci la bokk. Na indi fenn ci Tarjumaanatu Kubra foo xam ne dañ ne Siqli nangam ak nangam. 460 461 la fa nekk dara du ca baatu Siqli sax amul foofu. Soo amee looy bu baaxalam da ngay tegi téere, def vidéo ne téere baa ngi nii, ñu ne mi ngi nii, nga liir page baa ngi nii, wala nga photo dugal. Boo paree nag foofa ngay woote mu baax la. Waaye doo gis benn waay bind ab benn maqaal ci internet nga daan ne léegi lii laay jël di ko firi ci wolof di fen. Lépp li mu wax ci wàllu Siqli yi day liir di firi, daara du ci, du benn téere de. Na wàccee téere bi mu ne téere baa ngi nii, après nag mu woote mu baax la. Te loolu sax du tax kenn fekk si ko, ndax mu baax la ci nangam am na ci téere, loolu ñàkkal fayda diine la. Da ngay mu baax la ci lu am solo te maa ngi la cay woo, mooy askanu cheikh wér na wérut, cheikh ndax mustawaam ci xam-xam zéro la, cheikh ndax da doon defar ay faux billets di nax nit ñi. Yii mooy principal li mu wax lépp ci point yi la tënku, te xalaatu ci maamam xalaatul, baayam xalaat, sëriñam xalaatul ñëw di mu baax la ci ñett yi. Moom koy mën ngay fen ba dee rek, waaye moom taxaw naan dama ci mu baax la, loolu di fit àggul foofu. Ñu ngi leen di xaar foofu. Su ko defee nag ma war a ñëw beneen ñëw boo xam ne nag wax li ci Zayaan yi li nekk ci Tarjumaanatul Kubra. Tarjumaanatul Kubra la ca ne lan la ak lam ca wax, nga xam ne ay feni neen. Tarjumaanatul Kubra mooy wax ne Cheikh wax na nangam te lu amul fenn fenn, kenn musu ko wax, maanaam ay création boppam la. Cheikh nee na, Cheikh nee na lii, te waa ji nee na dafa dund ak Cheikh, léegi xam moom moo gën a placé pour xam ko. Waaw, loolu baax na bañ àgg ca loola. Wax itam téere bi muy sukkandiku tam tudd Bulughul Amaani, fen ya ca ne. Bulughul Amaani mooy jël dara nisbaal ko nit, nit kooku di dund wax ne loolu du dëgg, li may dégg noonu du dëgg. Mel ne xutba bi nga xam ne wax nañ ne diw sàngam moo ko xutba, ku ñuy wax Muhammadul Kabir mooy xalifab Cheikh, moo xutba woon di tagg français yeeg nangam ak nangam ak yu ni mel. Loolu mi ngi ci Bulughul Amaani boobu. Muhammadul Kabir ci boppam moo intervenir ne loolu man musuma koo def, musuma xutba, du français du keneen, musuma tagg nasaraan yi, loolu du dëgg. Te kat mi ngi dund, muy dund wax loolu. Kenn mën a jël xutba boobu ñëw indiwaat ko ne tijaan yi dañuy tagg français yi, tijaan yi dañuy tagg listimaar, indi ak xutba ne xutba ga nangama ca nekk, te ay feni nee na ca nekk nag. Téere bu mel noonu la doon sukkandiku naan cheikh ci banu tawjiid la bokk ak cheikh nisbaam wérul. Maanaam moom daa difu daray xam-xam, ñaari téere yoo xam ne kii day ŋàññi fii, kee ŋàññi fee, nga boole ñaari ŋàññi yi firi ko ci wolof, gëstu li borom di fen, dara du ci dëgg. Maa ngi lay xaar ba nga indi téere yi nag, photo ko nii, wone ko ak page yi, su ko defee ñu door a wax ak yow nag. Fi mu toll mënaguñoo wax ak yow ndax aw këyit wu nekk ci internet nga ci sukk naan diw sàngam nee na, du téere du dara, diw sàngam nee na nangam nangam, boo demee ci nangam ak nangam nee na nangam ak nangam, loolu nangam, loolu man déglooguma la.
Kañ boo indee téere mubaahala door a jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, wa aiddu lahum mastataatum min quwwa. Maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Sëriñ Modou Kama, jërëjëf, ñu ngi doon topp nag sa alxa bi, donte àggalaguñu, waaye dañu ne rek nañ ci commentaire. Xam naa ne buñ la doon wax sax, liñ lay wax mooy Fadel Ndiaye jël woon nga di ko tontu, ndaxte nag gémmiñ guy naaj ci moom du wax jàmm, ndaxte dara gënta metti nekk ci am réew, tiisu jamono jàpp la, nga yor soxna su tubaab te amoo liberté ci sa bopp, amoo liberté ci sa bopp. Tiisu jamono jàpp la tax nga yor soxna su tubaab ngir bëgg a dund dund gu dal, ngir bëgg àdduna bu sensé, te mënoo ko am. Dara gënta metti loolu. Lu mel noonu nag bu dalee doomu aadama, ñaare mën nay wax loo xam ne lim ci jublu rek mooy daa nekk ci ay jafe-jafe, yaakaar na nag léegi kon comme gimiñam day naa ci lu ko neex lay wax. Nekk fenn di jàngale, di jàngale, fa ngay jàngale it bari lool ay yéefar, te mënoo fexe ba tuubloo ci ñaar mbaa ñett, mënoo fexe ba tuubloo ci kenn. Kon war ngaa xam ne daawa bi doxut, ndax bu daawa bi doxoon fa mu nekk moo gën a bari ay yéefar fuuf, te mënut a fexe ba tuubloo ci ñaar mbaa ñett. Lislaam nag ki mu gën a soxla mooy ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu bay dugal ay nit ci lislaam. Te awliyaawulaahi yi nga xam ne ñoom la ngànk seenu der day, bu ñu tuubalul baayam, tuubal bàyyi baayam, ndax baayam daa fekk maamam ñu tuubal ko. Bu ñu tuubalul woon maamam, baayam doon ab jullit. Te awliyaawulaahi yi ñoo fa jaar, awliyaawulaahi yi mu ngànk seenu der ñoo fa jaar. Beneen ba ci toppit mooy nit Yàlla bind la nga nekk góor, war nga booy wax kaddu yi doon kaddu yoo xam ne kaddu yu dëgër lay doon, ba ku ko déggee xam ne kii góor mooy wax. Waaye koo xam ne saa yu ñu la déggee ngay wax, bu ñu deful très attention ci say wax, di la déglu bu baax a baax, du ñu xam ne ndax góor mooy wax wala déet. Bu newoon jigéen la, kenn du ko dindi, ndax dañuy jàpp ne jigéen la. Kaddu góor nag daa war nekk kaddu gu góore goo xam ne ku ko dégg xam ne kii góor mooy wax. Li ma jàppoon daal mooy jëru woon alxa bi di sori, ndax jërul tontu daal, ndax li ma la wax rek, gimiñ guy nàcc moom du wax jàmm. Lii daal moo ci sama kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.